Ba tey mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi nii ci kër Imam Malick, tabaarakallah. Waaye imam, tey dañoo gis rassemblement bi nga xamante ni Ànd Sàmm Jikko Yi def nañu ko. Ñu gis benn geste boo xamante ni ñoom ci seen biir mën naa ne gêné wu nañ, te kenn waralul loolu dul 10 000 problème. Lan loolu, lan nga ñuy dikkal imam ci loolu, ak loolu lan nga ci gis?
10 000 problème lan la moom?
10 000 problème mën naa ni.
Activiste la.
Activiste la, mën nañu wax lool.
Waaw, xam nga, c'est-à-dire mooy rassemblement yu mel noonu nga teg ci ay kilifa vraiment, ba pare indi nit koo xam ni moom ay problème la askanale boppam, bëgg ko teg au devant de la scène ba mu war cee moo mën a def lu ñuy xàmmee. Parce que mel ni kooku nga ma tuddal, xaw ma 10 000 déjà, kon 10 000 problème la woon moom, 10 001 problème, kon déjà am na beneen problème bu ci doolee ko waat. Lii kay li ñuy def mooy moom dañu waroon, parce que genre nit yooyu tamit waruñu taxaw ci kanamu kilifa nitu diine.
Mais dañoo woote rek, ñëpp ñëw, moom tamit mu dégg woote bi, moom xam ni concerné na ko, mu daal di ñëw.
Léegi lu mu def?
Mais bi mu ñëwee, comme que borom tur la tamit.
Waaw.
Mu yéeg moom, boo xoolee geste bi ni mu demee.
Lu mu
Dafa dem juutu ci kanamu kii, ñu baal ma ci tur bi, naan ay naan lii du fi amee na di wax yooyu noonu.
Non, amul baal ma ci tur bi. Bu dee dafa juutu, da nga naan dafa juutu. Juutu kay dara newu ci. Maanaam loolu su ko defee, c'est-à-dire mooy li ma lay wax mooy dañuy dajale ay personnalité yoo xam ni waruñu sax toogandoo ci milieu bu mel noonu. Moom maanaam genre nit yooyu, très sérieusement, waruñu toogandoo sax. Man sama kilifa yooyu ma dégg ñi ñu ngi foofu, ku mel ni Serigne Mansour Sy Dabakh bu Cheikh Al Hadj Abdou, lan moo leen war a boole? Combat bi ñuy xeex, boo ñëwee en tant que citoyen sénégalais, moo xam activiste nga, moo xam rappeur, moo xam loo mën a doon, mais bu fekkee ni gis nga Sénégal problème mu discipline dafa am, il faut que ñu delloo si waat kooku. Man li ma gëm mooy normalement genre nit yu mel noonu dañ leen a waroon wutal ay chaise foo xam ni kenn du leen teg bët, ñu teg leen fa, parce que ñooñu dolliwuñ Sénégal dara, du valeur, du éthique, du moral, du xam-xam, du dara lu mu mën a dolli Sénégal. Man genre nit yooyu, sérieusement sax, bu dul woon li nga ma ci laaj, wax dëgg fa Yàlla, ay 10 000 problème du ma wax ci seen wax, parce que 10 000 problème pour man vraiment, 10 000 problème moom bu ñu ko mënoon a seppi ci société bi yóbbu feneen denc ko fa, dañ ko fay denc. Dafa am ñoo xam bu ñu bëggee defar Sénégal, gis nga dof kenn du ko bàyyi ci penc bi ne ko kaañ defar réew mi. Booy defar réew da ngay tëj dof yi, defar réew mi pare génne leen, ne leen tëj leen seen gémmiñ. Kooku ci dof yi la bokk, kenn waru ko boole ci ñi toogandoo ak moom.
Mu mel ni ñun ak imam dañoo bokk point de vue foofu noonu, ndax wax dëgg Yàlla gi geste yooyu noonu nga xam ne gis nañ ko fa, rafetlu wuñu ko. Wax dëgg Yàlla, wallahi azim, rafetlu wuñu ko, te ñun ñi métti nañu ba fi mu yem, ndax mën naa ne suñuy kilifa kese ñoo nekkoon ci jotaay bi. Mën naa ne dañ ñu faa wuutu ñun ñi, ndax buñ nekkoon Dakar wala buñ deful woon dara, kenn duñu jiitu ci rassemblement boobu noonu, ndax ñun ci Ànd Sàmm Jikko Yi lañ bokk, waaye tamit ñu ngi ci Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi tamit.
Waaw, xam nga Lamine, ñooñu ay comédien lañ vraiment, yooyu affaire comédie la. Ay kilifa toog ngay wane sa ginnaaw, parce que mbiru góor jigéen rek baat bi dafa ñaaw, mais ay kilifa toog ngay juutu di wane sa ginnaaw, loolu nit ku yiw du ko def. Xaw ma num, xaw ma 10 000 problème, xaw ma 11 000 problème, mais vraiment genre nit yooyu dañ leen war a seppi bu ay kilifa toogee. Beneen bi ci des mooy man Dakar laa jógee léegi bi ñuy rassembler, man ma fekk Mamel la fa laa jógee léegi ñibbisi. Mais lenn laa lay yëgal, ñun ñoo ngi ci Ànd Jàmmi Sàmm Jàmmi Sénégal. Jàmmi Sénégal daal moo ñu tax a jóg. Jàmmi Sénégal nag terewul ñun contre nañu mbirum góor jigéen. Mais man réew mi, li ma leen bëgg a wax waa Sénégal mooy man mënuma comprendre affaire bi. Il faut que ñu teg ko ci affaire combat sociétal tout court, mu yam ci, du affaire diine. Loolu il faut mu leer ci bopp nit ñi. Su dee affaire diine la, suñ paree avant ñuy dem foofu, bu dee affaire diine la, avant ñuy dem ci affaire góor jigéen, dañoo waroon topp par étape par étape ba yegg ci mbiru góor jigéen, parce que mbiru góor jigéen ma nga ca sommet ba ca kaw, am na yu ko jiitu ci ginnaaw yoo xam ne bu teggeeku woon, mbiru góor jigéen, je pense que lu yomba dindi lay doon ci réew. Mais réew mi nag di Sénégal, xaw ma président Macky Sall, xaw ma beneen président, xaw ma kan, amul kenn ko am sañ-sañu légaliser fi mbiru góor jigéen, wëlbatikuwaat di dem Touba ak Tivaouane ci guddi yuñ toll. Xaw ma nag d'ici fii ak 10 ans wala 15 ans.